Tàggat yaram, Ibou Diouf, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Ibou Kane.
Sénégal Côte d'Ivoire dafa mel ne ba léegi pënd bi wureegul.
Wureegul, Ibou Kane, ndaxte ki nga xamante ne mooy premier vice-président Fédération sénégalaise de football, ñu koy woowee Louis Lamotte, tekki na nag ndombal tàkkam. Moom nag delloo na rek ñi nga xamante ne ñooy waa Fédération sénégalaise de football liñ ko dénkoon. Loolee dafa gis ne jàmmaarloo sax wala ñaawteef yi ñu nemeeku ca stade bi keroog samedi, moom nag mën na ne loxoom mënu ci génn. Loolee mu xamle ko rek ci fi nga xamante ne mooy suñu naataango ci APS. Ñu desandi rek ci match boobu ak li nga xamante ne mooy wàllu tàggat yaram. Kii di njiit bi nga xamante ne nag mooy ministre des Sports dalal na ñi nga xamante ne ñooy 12e gaynde tey. Loolee nag gannaaw li nga xamante ne mobilisation boobu mën nañ ne réussir nañ ko. Loolee tax na rek ki nga xamante ne mooy ministre des Sports ñëwaat ci li nga xamante ne mooy ñaawteef yooyu ak gaañu gaañu bi mu ci jëlee rek. Xanaa ñu teewlu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Loolu moo tax daañ jël suñu ay matuwaay pour xeex violence ci sport, parce que bu ñu xeexul violence ci sport, violence dina yàq sport, te violence bu yàqee sport, Sénégal lay ko yàqal, te loolu benn Sénégal yi war ko nangu. Loolu moo tax bépp matuwaay bu nga xam ne nañ ko war jël ci stade yi au-delà du football pour que violence bi bañ a bëgg a dee définitivement ci stade yi, daañu ko def, parce que loolu bu ñu ko deful, Sénégal la ñuy yàqal, suñu bopp la ñuy yàqal. Te loolu bu neexee Yàlla yonent bi, gouvernement bi dana jël ay matuwaayam. Waaye nag lu ñu mën a jël suñu ay matuwaay aussi, bu ci supporter yi jàppul, du mën a sotti. Du ma nekk ministre des Sports, Sénégal di football, problème am, ma dem làqatu ci tribune bi. Loolu du sama jikko te kenn xamewuma loolu aussi. Loolu moo tax bi événement yi amee, dama ne du ma génn ci tribune ba tant que jëluñu Ivoirien yëpp dugal leen ci annexe, maanaam ci salon d'honneur bu stade bi, pour ñu nekk en sécurité.
Ibou Kane, dañuy desandi rek ci jongante boobu ak international bi di Henri Camara, nekkoon fi nag ku ràññeeku ci équipe nationale bu Sénégal. Moom nag li muy ñaan askan wi rek, rawatina kilifa yi, ñu jàppale gone yi, ndaxte gis na ni fii ak at yu néew mën nañu indil li nga xamante ne mooy ay ndam yu bëri. Ci wàllu football, dañuy dem fële ca Sédhiou wax ci nawetaan. Foofu nag Jules Kounda di équipe football bu fa nekk jël na ndam li ci wàllu cadet, ASC Yaru ci wàllu senior. Ndaje boobu rek may gone dëkk ba ngir ñu ñaax rek ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, ñu fàttaliku liñ leen yàgg ñaan mu aju rek ci wàllu stade. Ñu teewlu ci rek Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
ASC Jules Kounda nekk couleur bleu et blanc, ñoom nag ñoo dominé première partie finale bi. Bu ñu dooree deuxième période bi nag, ci minute yi njëkk yi si la ASC Yaru daal di dugal benn but bu am ci finale bi.
Tactiquement maa leen mën ci sur le terrain, parce que joué ñu dara, gisuma dara loo xamee man mën nañ ma si jaaxal. Du premier si premier mi-temps ba deuxième mi-temps, gisuma loo xamee jaaxal na ma. Kon man xam naa ne sama équipe, li ma leen entraîné loo ak li ñu def, man xam naa ne dañ ciy génn.
Ci catégorie cadette, ASC Jules Kounda moom nag moo daan ASC Yaakaar ci benn but ci dara. Finaliste yi yëpp am nañ ay maillot, ay enveloppe ak yeneen cadeau.
Abdoulaye Diop, lu mu nekk di def fii wàllu développement, gis nañ ko. Kon nag fii Sédhiou tamit, wàllu accompagnement jeunesse bi, gis ngeen ko. Gis ngeen tey table bi, maillot yoo xamante ne joxe na ko ak trophée ak yeneen nga xamante ne mu ngi koy def fii ci commune Sédhiou.
Occasion la ci ndaw Sédhiou daal di fàttali ni nguur bi dañu bëgg ñi tabaxal leen stade municipal bu Sédhiou.
Que depuis ñun bi ñuy tàmbalee, dañu ne am na benn slogan bu ñu ne jafe-jafe yu amoon fii 3 at yëpp nga xamante ne jeunes Sédhiou dañu jógoon di revendiquer ay benn stade fonctionnel, ba tax amul woon nawetaan pratiquement 3 ans yëpp. Ren nag jeunes Sédhiou ne dëgg nañu appel président, ñu daal di manko booloo ñoom ñëpp ànd daal di bokk ci nawetaan bi. Signal boo xamante ne ñoom tamit war nañ ci góorgóorlu pour que Sédhiou mën a am stade boo xamante ne moo fonctionnel.
Ndaw yi di xaar nguur bi mu daal di door liggéey bi ci ni ma gën a gaawee ci stade municipal bu Pakao.
Jërëjëf. Donc ki nga xamante rek mooy Bakary Konté. Ñu desandi rek ci wàllu football.